Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nekk ci Alxaqu Saabit wal Baatilu Zahiq, maa ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di ñëw di participer ci mawdu bi ci aqidatul wahabiya, leeral tuuti itam ci kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaye lu jiitu loolu, dañuy fàttali la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Dafa waxoon ne: "Allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina." Yàlla, Yàlla na nga ñu barkeelal sunu Shaam ak sunu Yaman. Am ku ne ca tonn ne ko: "Wa fi najdina." Yonent bi baamuwaat ne: "Allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina." Yàlla, yal na ñu barkeelal sunu Shaam ak sunu Yaman. Kooko neeti ton ne: "Wa fi najdina." Yonent bi ne ko: foofa la seytaane di fëlle. Najd, fa la seytaane di fëlle, foofa la seytaane di fenke. Madhab bii ñuy wax nag madhabul wahabiya, mi ngi fenke Najd, mi ngi fenke Najd, ànd ak yi mu àndal yépp, nga xam ne buñ ko leeralee da nga xam ne moom daanaka madhab cheytaani la. Waaw, léegi waaw, su ko defee wax naa ko fi gis bis, leeral ne mazhabul wahabiya, am kuy am benn wahabi buy ree ba daanu fi suuf, ne wahabi kay du mazhab. Fekk xamul ne dafa jàpp ne buñ ne mazhabul wahabiya rek dañoo bëgg a wax comme ni ñuy waxee mazhab imam Malik, mazhabul imam Malik ak mazhabul imam Shafii. Dafa yaakaar ne ci cadre boobu lañ koy waxee, mais mazhab moom école la rek. Waaw, école la rek. Kon wahabiya gi ab mazhab la. Waaw, waaye kooka bañ ko ko leeralee ba noppi, dafa mujj sax ne dootuñu déglooti so, nee na dootul déglooti sama audio, parce que yëg naa ne dafa am gàcce ak yëgit ne mustawaam suufe na, te itam gàgganti nañ ko ci mbooloo mu fof rek ne léegi yow dootuma liir sa audio. Waaw, ndeysaan. Léegi nag mazhabu wahabiya boobu mi ngi askanoo ci ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, mi nga xam ne mi ngi juddu 1703, faatu 1792. Mi ngi màgge diggante ca, mi ngi màgge ci Uyayniya, ci bilaadu Najd la bokk. Tukki na dem Makka, jaabante dem Madina, diggante Najd, Basra, Sham. Waaye fu mu dem rek toujours moom Muhammad ibn Abdul Wahab day weddi nit ñi ca la ñu nekk. Bu leen weddee ca la ñu nekk, ñu génnee leen, ñu génne ko. Mu dem dem ba nim ñëwee Xuray mi la, nga xam ne digganteem ak baayam, fa nga xam ne digganteem ak baayam coow lu rëy, xëccoo bu rëy dafa am, nga xam ne juboowuñu woon, ndax ci lim doon woote loolu baay bi daf ko cee contre. Ñu amoon jidaal bu rëy nag digganteem ak baayam. Bi baayam faatoo nag ci 1740, ci la gën a am fitu nag feeñal pas-pas bii nga xam ne mooy aqidatu takfiril muslimin. Ci la gën a am pas-pasu di def yéeféer jullit ñi, ay nit ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu jàppe leen yéeféer. Waaw, ci boobu lay door a am fit woowu dëgg nag. Ci lañ ko dàqe Xuray mi la nag, mu dem Uyayniya, jóge fa dem Daraiya ci atum 1748. Waaw, boobu mi ngi ànd ak Muhammad Ibnu Saoud. Muhammad Ibnu Saoud mi nga xam ne, waaw, Muhammad Ibnu Saoud mi nga xam ne moom li ko taxoon a jóg yépp mooy fexe ba imaaratu Najd al mulkiya, fexe ba mu tegu ci loxoom, tegu ci loxoy alu Saoud comme ni mu nekkee nii. Ndax tey Arabie Saoudi ñay doonante nguur ga, fuñ ko teg ñoom, ku leen def, kan moo leen fal buur, ak nuñ def ba falu buur, ak ku leen dimbali bañ falu buur. Loolu lu mat a seet la, lu mat a seetantal la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax ab dëkk boo fa dëkkee yem fa ak ñëpp, Xëy xëy nekk buuru ñëpp, loola dañ laa def buur. Lan moo la def buur? Parce que judduwaale woo woon nguur. Waaw, waaye buur dafay donnante ci seen biir, am na lu leen def buur. Li leen def buur lu mu? Waaw, imaara diiniya bi moom Muhammad ibn Abdul Wahab lañ ko bëgg a féetaleel bil qahri wal galaba. Kon kii dafa bëgg a am, dafa bëgg a fatawa yi muy def force bu ko ci dimbali pour mu mën a sotti. Kii tim dafa bëgg ñu jox ko nguur moom itam ba mu bëgg a def lim bëgg a def. Ñoom ñaar ñu bokk ay objectif, bokk ay bëgg-bëgg. Léegi bi Mister Hamfar ñëwee nag dolleeku ci, mu nekk benn coalition boo xam ne al wahabi, al saoudi, al injilizi ñoom ñoo ko séq, ñu jàppalante ci ba mbir yi sotti. Su ko defee Muhammad ibn Abdul Wahab nag jàng na ci ay boroomi xam-xam yu bari ci Makka ak Madina, waaye boroom xam-xam yam doon jàng fa ñoom daan nañ de am firaasa ci ne moom kii ku sànku la, ku sànk tey sànke la. Moo tax way juróomu góor daf ko daan ŋàññi toujours, daan moytuloo nit ñi Muhammad ibn Abdul Wahab, daan moytuloo nit ñi Muhammad ibn Abdul Wahab. Am na sax frère am boo xam ne taalif na téere di ko raddu, ñu koy wax Suleymaan ibn Abdul Wahab, raddu Muhammad ibn Abdul Wahab ndax aqida bi mu amee woon. Ba tey Muhammad ibn Abdul Wahab njalbeenam nekkoon na ku bëggoon ay mbiru, maanaam xibaaru ñi fi daan woote ay yonant, ñi fi daan woote ak yonant, maanaam comme ku mel ne Musaylimatul Kazzab, ku mel ne Sijaax, ku mel ne al Aswad al Ansi, ku mel ne Tulayha al Asadi ak ñu demee noonu. Histoire yooyu daf koo bëggoon lool ci njalbeenu mbiram. Waaw, nee na ba tey Mister mooy nekk nee na fa kaana yasdari bi Abi Xanifa ay masdira. Nee na daf daan xeeb Abu Xanifa, di ko saboote, daan wax ne innani aktharu fahman min Abi Xanifa, daan wax naan Abi Xanifa, Abu Xanifa maa ko gën a dégg. Mister Hamfar nee na même Muhammad ibn Abdul Wahab daan na wax ne inna nisfa kitaabil Buxaari baatil, ne genn wàllu téere Buxaari bi, Sahihul Buxaari bu ne genn wàll gi neen la. Mister Hamfar nee na dem na ba àgg ak Muhammad ibn Abdul Wahab muy wax loolu. Waaw, ci loolu nag nee na laqad aqadtu bayni wa bayna Muhammad aqwa silaat wa rawabit wa kuntu anfuqu fihi bi istimrar. Comme jël na yoon woo xam ne yoonu tarxiis la. Nee na man sama mission moo doon di ba max rek, waaw, di ba max muy gën a tarxiis. Nee na wa ubayinu lahu annahu aktharu mawhiba min Ali wa Umar. Man toujours dama koy leeralal ne ko yow Ali ibn Abi Talib ak Umar ibn al-Khattab yëpp yaa leen ëpp may. Ma dama koy ma naan ko yow yonent bi bu doon mi ngi fi, yow lay tànn xalifa. Daan ko wax naan ko amulu min tajdid al islami ala yadik fa innaka al munqidu al wahid alladi yurja bihi intishalu al islam min hadihi saqta. Daan ko wax ne man neen dama ko daan wax ne man daal maa ngi mébét ne maa ngi am yaakaar ne l'islam daal yaa koy beesal. Waaw, l'islam daal ci coono bi mu nekk nii jàpp naa ne yaa koy suqali, parce que xam nga moom Muhammad ibn Abdul Wahab xamul ne Mesar du jullit. Na Mesar day julli comme ñëpp, di jàpp, jàng arab ba dégg ko, jàng alquran ba mokkal ko, wala ne jullit la. Fekk dafa bëgg a xam point faible yi, fekk dafa am liggéey buñ ko sant, loolu kese la. Nee na benn bis nag ma ne Muhammad ibn Abdul Wahab léegi damaa bëgg ñu def munaqasha ci tafsirul Quran boo xam ne ci suñu xalaatu bopp la ñuy sukkandiku. Duñ sukkandiku ci xalaatu saxaaba yi, duñ sukkandiku ci xalaatu mazahib yi, duñ sukkandiku ci xalaatu masaayix yi. Waaw, léegi dañuy jàng alquran ci sunu xalaatu bopp. Messer nee na li ma jublu ci loolu rek, mais nee na defar naa sama fiir te bëgg naa fiir gi jàpp ko, maanaam dama koo këppatal rek di xaar mu daanu ca. Waaye nee na ma gis muy nangu sama xalaat, li may wax mu di ko nangu, ngir parce que bu sukkandikoo ci mazhab sàngam léegi dama koy wan ne yow nit da ngaa war a am liberté. Waaw, da ngaa war a am liberté. Su ko defee loolu mooy tax du nangoo sukkandiku ci kenn. Su ko defee ma koy indil samay xalaati bopp nag.
Léegi nag maa ngi moom ma koy bëmax ndànk-ndànk, muy tarxiis ndànk-ndànk ba ma yóbbu ko ci point yi may bëgg a lim. Léegi ba tey ñoom ci seen histoire, comme ni ma koy faral di waxee, histoire wahabiya histoire la boo xam ne dafa xonq cur ak deret. Te li waral loolu mooy cong yi ñu song ahlu Najd ak li ko wër, ak xeex yi ñu doon xeex contre Cherif Ghalib mi nga xam ne moo nekkoon amiru Makka, nga xam ne 50 xare yu teg def nañ koog moom, 50 xare yu teg yoo xam ne xare yi mi ngi commencé 1791 ba 1806. Calculer loolu ñaata at la. Ci biir xare yooyu lañ dem ba fexe ba nangu Makka, nangu Jidda, nangu Iraq, fooye der yi, fooye alal yi, fooye bakkan yi, ba Iraq ci boppam aj gi taxaw na fa 3 at yoo xam ne kenn mënul jóge, 4 at yoo xam ne kenn mënul jóge Iraq aj si. Xam nga loolu àq jooju rëy na. Sham aj ga taxaw na fa 3 at, kenn mënul jóge Sham ñëw aj si Màkka ndax xeex yooyu. Misra 2 at kenn mënul jóge Égypte ñëw aj si Màkka. Lii yépp ci taarixul wahabiya la am. Moo tax amul benn jihaad buñ def ci kaw suuf ñoom, parce que xare yi ñuy def nii bul ko jàppee ay jihaad, ndax ay jullit lañ doon xare, ay jullit yuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, moom lañ xareel, dimbali ko Inglis yi, fexe ba dëkk yépp ñu nangu leen. Fexe ba dëkk yépp ñu nangu leen, fexe ba samp mazhab bi nga xam ne mooy alwahabiya, fexe ba samp Muhammad ibnu Saoud, nga xam ne léegi lépp lu dellu ci wàllu nguur dañ koy teg ci loxoy alu Saoud. Waaw, ñoom ñoo koy donnante, ku bokkul ci ñoom doo nekk buur. Waaw, léegi nag loolu fañ ko teg loolu laa dul xam. Léegi tudd naa ci sama wax Mister Hamfar. Mister Hamfar am na fu mu jaar ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Loolu danañ ci ñëw, ndax liñ doon wax yëpp dañ doon tënk rek, danañ ci ñëw leeral ci tuuti insha Allah. Mister Hamfar moom ci boppam moo wax ne kaana Muhammad ibn Abdul Wahab shaban mutaharriran bi kulli maana al kalima. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab dafa nekkoon waxambaane bu am liberté, nga xam ne moom dara tënku ko. Waaw, comme nee na ba tey, nee na joxe woon benn poids al madahibul arbaa. Nee na daf daan wax sax innaha ma anzala Allahu biha min sultaan. Waaw, ba nee na sax même xalaatu saxaaba yi sax léeg-léeg xalaat day ñëw ñu mu sànni ko fële. Yooyu yëpp Mister Hamfar ñëw na ci. Nee na Muhammad Abdul Wahab da ko doon wax ne inni, yonent bi dafa wax ne inni muxlifun fiikul kitaab wa sunna. Nee na yonent dafa waxoon ne alquran ak sunna laa fi bàyyi, waaye waxul woon ne alquran ak sunna ak samay saxaaba ak mazahib yi laa fi bàyyi. Loolu moo tax joxul woon saxaaba yi benn xiima, joxul woon mazahib yi benn xiima. Moo tax sax li ëpp ci ñi ba ñi askanu ci moom, ñoom dañ naan duñ bokk ci benn mazhab. Loolu ba léegi mi ngi dox, ñàkk bokk ci benn mazhab. Loolu jëlee nañ ko ci moom ba fi mu toll nii. Ba waxee ñu ne ñun dañuy ànd ak dëgg, ku ànd ak dëgg, c'est-à-dire loolu mooy mazhab sàngam léeg-léeg li muy wax du nekk dëgg, maanaam bu wuute amee rek li muy wax du nekk dëgg. Loolu beneen domaine la boo xam ne beneen yoon xëy na dinañ ci dellu si waat. Mais Mister Hamfar moom nee na laqad wajadtu fi ibni Abdul Wahab dallati lmanshuda. Nee na la ma doon wër ci Muhammad ibn Abdul Wahab laa ko fekk, ndax fa inna taxarrurahu wa tumuxahu wa tabarrumahu min mashayixi asrihi wa ra'yahu almustaqil alladi la yahtamu xatta bilxulafaa al arbaa amaama ma yafhamuhu huwa min alqur'ani wa sunna kaana akbara niqaati donf allati kuntu atamakkanu an atasallala minha ila nafsihi. Nee na li ma doon wër, nee na ci Muhammad ibn Abdul Wahab laa ko fekk, ndax nee na ni mu amee woon liberté ak ni mu amee woon ak xeemeem ak ni mu dañee woon ci borom xam-xami jamonoom ak gis-gis bu indépendant bi mu amoon ak ñàkk a faale gi mu ñàkkoon a faale al aimmatul arbaa, saa yoo xam ne seen di dégg-dégg wuute naag moom li mu dégg ci alquran ak sunna, Nee na point yooyu laa dajale nag, mu nekk sama point yi nga xam ne ci lay sukkandiku ba lépp lu ma bëgg a def ci moom, man koo def ci moom. Waaw, parce que respecté boroom xam-xam yi, déglu boroom xam-xam yi, tënku ci ñoom, loolu dana tax sa noon du am fu mu la jaar. Waaye boo libéré rek ber sa yoonu bopp, léegi dañuy am fu ñu la mën a jaar. Nee na foofu laa mën a sukkandiku pour am fu ma la jaar. Waaw, su ko defee Mister Hamfar, comme niñ ko waxee woon, mi ngi daje woon ak Muhammad ibn Abdul Wahab ca Basra. Dañoo juumoon keroog ñu wax ca Turc. Non, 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 Basra laa bëgg a wax. Xam nga Mister Hamfar dafa jaar Turc, loolu moo tax fa la jànge arab ba dégg ko. Basra laa bëgg a wax, fa lañ dajee, waxtaan fa ba miinante fa, tàmbali nag di jëflante, tàmbali di ànd, relation bi di yokk. Léegi foofu bala ñu fiy dugg, dama leen di fàttali ne na ngeen xam ne Ahmad Lo ci Taqdisul Ashxaas cité woon na ci, maanaam bi muy leeral tasawuf mooy lan. Am na benn tubaab bu bind, benn mustashriq boo xam ne bind na ci tasawuf, muy toxal waxi mustashriq boobu di ko boole ci lan mooy tasawuf, di ko taarife tasawuf, waxi ab tubaab boo xam ne yoonam nekkul ci tasawuf, yoonam sax nekkul ci lislaam. Mu di ko jël di wax, muy wax lan mooy tasawuf, ñu koy wax Nicholson xawma lan. Waaw, ma jàpp ne nag boo leen waxee tey Mister Hamfar fi mu jaar ak Muhammad ibn Abdul Wahab, ñoom danañ ne non, loolu Mister ma bind, mais Mister dafa ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab, te dañ koo yebaloon lépp loo xam ne jëflante na ko jullit ñi rek, daf koy def rapport, daf koy bind rapport, ñu yóbbu ko Britannie. Noonu la affaire bi doon demee. Léegi naka la ñuy gëmee li Nicholson bind ci tasawuf te duñ mën a gëm li Mister Hamfar bind ci Muhammad ibn Abdul Wahab? Loolu du mën a nekk. Léegi parce que kii moom dafa ànd ak ñoo, dafa ànd ak moom, dundandoo ak moom, jëflante ak moom ba lam bëgg, lam doon dox si réussir. Ba moom Mister Hamfar ba mu delloo, nguurug Britannia dañ koo sant, gërëm ko, tatagal ko ndax liggéey bu rëy bi mu def. Nee na nag ci tafsir boobu, nee na benn bis ma ne ko jihaad du war, du lu war. Mister mooy wax de. Nee na ma ne ko al jihaadu laysa waajiban, jihaad de du lu war. Nee na mu ne ma wa kayf wa qad qaala Allahu jahidil kuffar. Mu ne ko loolu mën a nekkee? Yàlla nee na Muhammad Abdul Wahab bañ, ne ko Yàlla moo wax jaahidil kuffar, moo ko wax yonent bi. Mister nee na ma ne ko Yàlla dafa wax ne jaahidil kuffar wal munafiqin. Yàlla dafa ko wax ne que jihaadal ak yéefar yi ak naafiq yi, loolu la ko wax, jihaadal ak yéefar yi ak naafiq yi. Léegi nag jihaad ak jihaad su fekkee lu war la, lan moo tax yonent bi jihaadul woon ak naafiq yi? Ne ko foo ma sa dégg ñu ne yonent bi moom naafiq yi barab sàngam jihaad, xeex na ak ñoom? Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab ne ko non, yonent bi dafa jihaad ak naafiq yi ci làmmiñam. Nee na ma ne ko waaw kay, kon kay jihaad ak yéeféer yi ci làmmiñ la war, waajibun bil lisaan. Nee na mu ne ma waaye yonent bi xeex na ak yéeféer yi bi sayf. Nee na ma ne ko xeex bi mu xeex ak yéeféer yi ci jaasi, dafa doon défendre boppam, ndax yéeféer yi dañ ko bëggoon a rey, mu défendre boppam. Waaye jihaad bi nga xam ne moo war mooy jihaad ci làmmiñ kese, loolu moo war, mais jihaad ci jaasi moom, ci ngànnaay, loolu du lu war, du waajib. Nee na xoolal, déglu li may bëgg a wax. Fa hazza Muhammadun ra'sahu alaamatan lirrida. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab daal di yëngal boppam, di wane ne d'accord naa ci. Yëngal goo xam ne li muy tekki mooy d'accord naa ci xalaat bi. Defe naa lii ku la ko wax boo noppee rek d'accord nga ci, parce que dafa waroon a dajj li Mister Hamfar wax teg ko fële, ne ko loolu dara wéru ci. Waaye yëngal gëm yëngal bopp ba, loolu moo lay wan ne d'accord na. Nee na ma jàllantoog moom tuuti. Nee na benn bis, xam nga, nee na comme que am naa ci moom jihaad moom, léegi moom jihaad moom dootul lu war moom. Waaw, jihaad moom léegi dootul lu war. Xam nga léegi bul fàttali ca njëlbéen nga waxoon naa la ni wahabiyuuna yi mësuñoo def jihaad ci kaw suuf, mësuñoo jihaad ak kenn ci kaw suuf, mësta am, mësta am. Boo xoolee point bii ñu la wax ni la Mister Hamfar wax ne fexe na ba gëmloo ko ne jihaad du lu war. Seetal lii, Fexe na ba gëmloo ko ne jihaad du lu war. Moo tax bi Ahmad Lo bindee ci téereem bi sosam yooyu muy waxee naan suufiya yi seen wirdu yi ñu tëju ci seen zaawiya yi di ko def tax na duñ mën a dem jihaad yi. Waaw, ñoom ñi amul wird, amuñu zaawiya, ñoom ndax jihaad yi nañ? Ñoom ñi nga xam ne seen sëriñ fexe nañ ba rocc ci moom gëm-gëm bi mu amoon ci ne jihaad lu war la. Moo tax ku ko xam rek nee ma barab sàngam wahabi yu ne def nañ fa jihaad, ku ko xam waxal, kenn du la ko wax ba ba àddunay tukki. Parce que xeex ak jullit loolu du jihaad. Xeex yi ñu doon xeex ak ay jullit di leen rey pour nangu Màkka, nangu kii bi, loolu du jihaad, loolu ay xeex rek la, du jihaad. Waaw, te xam ngeen ne sibaabul muslim fusuqun wa qitaaluhu kufrun, loolu la yonent bi wax. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab ne comme que am naa, Master Hamfar ne comme que am naa benn point ci moom, fexe naa ba jihaad moom léegi gëm na ne du lu war, léegi xaaral ma jàll ci mutaatu nisa. Te pourtant bis bu nekk wahabi yu ne di saaga chia yi ci nikaaxul mutaa, mutaatu nisa. Nee na benn bis ma ne ko mutaatu nisa i jaiza, ma ne ko mutaa ci jigéen ñi dagan na, maanaam nikaaxul mutaa xam ngeen ko. Ma ne ko dagan na. Nee na moom mu ne ma kalla. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab ne ko mukk, déedéet. Nee na ma ne ko yàlla dafa wax ne, xam nga bul fàtte ne Messer mokkal na alquran, ne ko fama stamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna, loolu la yàlla wax. Waaw, ne ku ngeen def mutaa ci moom, bu ngeen leen joxee seen fay rek baax na. Daal di koy tasyifal mbir mi noonu rek. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab ne ma non, ndax Umar ibn Xattaab dafa waxoon ne mutaataani kaanata ala ahdi rasulillah wa ana uxarrimu wa uaaqibu alayhima. Nee na Omar dafa waxoon ne ñaari mutaa amoon na ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye te man araamal naa ko, te ku ko def danaa la sanctionné, danaa la mbugal. Master nee na ma ne ko yow xanaa yaa du yaa waxoon ne anta a'lam min Omar, yow yaa waxoon yaa gën a xam Omar ibn al-Khattab, lu tax fa limaada tatba'u Omar, lu tax ngay topp Omar ci masala bi kon? Ah, bi ci des mooy Omar ibn al-Khattab moom su ne moom daf kaa xaraamal te yonent bi daganaloon ko, lu tax ngay bàyyi xalaatu alquran ak xalaatu yonent bi di topp xalaatu Omar ibn al-Khattab? Xam nga damax na ko ci kàmb gi. Nee na fasakata. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab daal di noppi. Nee na nag bi ma demee ba xam ne nopp gii mu noppi, yëg naa ne convaincre naa ko, néew ma d'accord naa, waaye noppi na. Noppi gi yëg naa ne convaincre na ko, convaincre naa ko, te booba takkagul soxna, te itam xam naa ne gariza jinsiya mi ngi ci moom. Ci laa ko ne nag ala nataxarrara ana wa anta wa nattaxida mutaa nastamtiu biha. Ma ne ko est-ce que duñ def taxarrur, ñu def mutaa, ah, ñu jéem a def mutaa? Nee na fa hazza rasahu alaamatan lirrida. Nee na mu daal di yëngal bopp bi di wane ne d'accord na. Nee na ci laa exploité point boobu nag, fas yéene def li ma bëgg a def. Bi lii amee lan moo ci topp? Nee na bi lii amee nag ci laa rocceeku dem ci benn jenn jigéen joo xam ne maa ngi moom ñoo bokk luñ fiy dox si. Moom ni ma soppee sama tur tudde sama bopp Muhammad, moom dafa soppi turam tudde boppam Safiya, tudde boppam Safiya. Moom chrétien la. Waaw. Nee na ci laa dem expliquer li ma bëgg, mutaa bi ma koy doxal ak fi ma jëmee Muhammad ibn Abdul Wahab. Nee na ñu dëppoo ci, mu d'accord. Nee na ba heure rendez-vous ba jotee, nee na ma yóbbu Muhammad ibn Abdul Wahab moo Safiya. Nee na kër ga booba ñoom ñaar rek ñoo fa nekk. Ah, loolu doy na, ñoom ñaar rek ñoo fa nekk doy na. Wa kaanat daaru xaaliyatan illa minha, maanaam soxna sa rek moo fa nekk ak moom. Xam naa borom taqdisul ashxaas ba muy bind la li Nicholson bind ci tasawuf, damaa yaakaar dafa gisul woon muzakkira bi Messer bind ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi bi ma demee ba xam ne nag léegi comme que moom nangu naa wéet ak moom rek, te bu wéet moom bu xasee ba am bul xam lii xew lu mu doon. Nee na ci laa programmé nag, ci laa moo tax gis nga lu mel ni moo tax moo doon wax ñaari njugub yi, maanaam Alpha ak Fadel, ma doon leen wax ne yéen kay am ngeen lu ngeen wax, yéen am ngeen lu ngeen wax lu bokkul ak naan Sëriñ Babacar Sy yu kenn xamul. Nee na Léegi ma programmé waat pour fexe ba naan loo ko sàngara, parce que am naa lu ma ci jublu. Nee na bi ma demee ba yëg ne léegi Safiya moom, xam naa ne bañu ko, te ñoom ñaar, laqad dahabat bihi Safiya kulla madhab. Nee na te wa tazawaqa Muhammad xalaawata muxaalafati awamiri sharia taxta gitaa al ijtihad wal istiqlal fi ra'yi wal xurriya. Nee na ca troisième jour ba ca mutaa ba nag, nee na ma def ak moom, bi mu nekk ak Safiya 3 fan, nee na ci laa def ak moom benn xiwaar bu gudd ci xamal ne ko sàngara araamul. Ma ne ko sàngara araamul. Nee na aaya bu Muhammad ibn Abdul Wahab indi pour ne araam na rek, nee na ma falsifié ko, ma firi ko firi moo xam ne du firi mu, ma falsifié ko rek, fexe rek ba am li ma bëgg ci moom. Nee na ca mujj ga ma ne ko laqad saxa anna Muawiya wa Yazid wa xulafa bani Umayya wa xulafa bani Abbas kaanu yataatawna alxamra. Nee na ma ne ko wér na ne Muawiya ibn Abi Sufyan ak Yazid ak xulafaa bani Umayya ak xulafaa bani Abbas, ñoom dañ daan jël sàngara, dañ daan naan sàngara. Nee na ma wax ko loolu. Léegi ma ne ko fa hal min al mumkin an yakuna kullu ulaika ala dalal wa anta ala sawab? Est-ce que mën naa nekk ñii ñoom ñëpp ñun, yow nga am dëgg, ñoom ñëpp ñu nekk ci neen? Est-ce que loolu mën naa nekk? Ala kulli xaalin hum afhamu li kitaabillahi wa sunnati rasuli mink. Ñoom ñoo la gën a dégg téere Yàlla bi, gën laa dégg sunna yonent bi. Loolu moo lay wan ne ñoom dégguñu woon ne dafa xaraam, dañ koo sib rek, mais araamul. Waaw, dañ koo sib. Te sax boo demee ci al asfar al muqaddasa ci téere ci yahudi yi ak nasaraan yi, da nga fay fekk ne sàngara dafa dagan. Ndax sàngara naka lay araame ci diine ji, dagan ci diine jëlee? Xam nga moom day def tasyif rek lay def, moom Mister Hamfar. Te mu ne ko diine yëpp ci Yàlla la jóge, kon bu lii mënta araam fii dagan fee. Te même ñii solo asaar yi sax solo nañ ne Omar ibn Xataab daan na damm sàngara ci ndox, daan na ko dammee ndox ba wàññi doos bi naan ko. Bu doon dafa xaraam, kon yonent bi dana ko ci dóor yari yoon. Nee na nag ma gis Muhammad ibn Abdul Wahab mu di ma déglu bi kulli qalbihi, di ma déglu bu baax. Nee na daal di noyyiwaat nag, daal di ne ma bal sabata fi baad al axbaar anna Omar kaana yaksiru alxamra bil maai wa yashrabuha. Ne waaw, waaw, sax na ci xibaar yi sax ñu wax ne Omar daan na rax ndox ci sàngara naan ko. Waaw, daan di wax ne mandi gi moo xaram, waaye su mandilul rek araamul. Waaw, daa nee na daal di ne ma wa kaana Omar saxiix al fahmi fii daaka. Omar ku am dégg-dégg la ci loolu. Yaa ngi dégg, ndax Alquran dafa wax ne, dégg ma def ko ci beneen son. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahab moo koy wax de, xam nga wax ji yëpp waxi nara naan sàngara la rek. Ne que Alquran dafa wax ne innama yuridu cheytaanu an yuqia baynakum al adawa wal bagda fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillah wa an ilsalaa. Nee na Alquran dafa wax ne cheytaane daf leen a bëgg a tàbbal ci nooneel ak mbañeel ci naan sàngara ak carte. Te nee na mbañeel googu ak nooneel googu ak fàbbi gi mu leen di fàbbi ba du ngeen tudd Yàlla, du ngeen julli, nee na boo màndee lay am, waaye boo màndiwul du am. Kon affaire bi, nee na ba ma demee ba xam ne affaire bi moom saa waay convaincre naa ko, ci laa gis Safiya ne ko bii yoon jox ko xamran muxallaza, sàngara bu fort boo xam ne boo ko ubbee butéel ba dinaan tëf. Nee na mu dem Safiya jox ko ci bu baax a baax a baax a baax. Nee na mu confirmeel ne bu ñëwee dana ko jox xamratan muxallaza. Waaye nee na bi affaire bi passé, Mister nee na Safiyatu nettali ne ko, nee na wa axbaratni baada dalik anna cheikha shariba xatta sumala. Nee na sëriñ waa ji daan naan ba ne tangalang, wa arbada, ba di cëppi-cëppi, wa jaamaaha iddata marratin fi tilka layla. Loolu du ma ko firi ci wolof, ah, yéen dégg, yéen du ma ko gën a dégg. Wa jaamaaha iddata marratin fi tilka layla. Wa qad raaytu ana athara ad-du'fi wa nuxul alayhi gadata tilka layla. Nee na ca suba sa, gannaaw ba mu ko joxee sàngara soosu ba noppi, ca suba sa ba boo ko xoolee da ngay gis jeexitalu coono bi nekk ci moom. Mu ne wa hakada stawlaytu ana wa Safiya ala cheikh istilaan kamilan. Nee na ci nii laa yilife, nii laa note, man ak Safiya nii la ñu note Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Ndeysaan, Mister nee na nag damaa kontaan ci bi ma jàllalee rapport yi, Ci wazirul mustaamaraat nee na, maa ngi fàttaliku baat yi ma wax, mu ne ma: inna starjana Espania min al kuffar bil xamri wal biga, fal nuxaawil an nastarjia saira biladina bi haatayni al quwatayni al azimatayni. Nee na mu ne ma Espagne nangu nañ ko ci yéeféer yi, maanaam kuffaar ji lim ci jublu mooy jullit ñi lay wax kuffaar moom Messer. Nee na wazirul mustaamaraat bi dafa ne ma Espagne fexe nañ ba nanguwaat ko ci jullit ñi. Xam ngeen jullit ñi nangu woon nañ Espagne bu njëkk, fexe nañ ba nangu Espagne, te ci ñaar lañ ko nangoo: alxamru wal biga, mooy sàngara ak jigéen. Léegi nañ fexe ba, wala sàngara ak cagatu, nañ fexe ba mbooleem réew yi nañ ko nangoo ci ñaari force yooyu, muy sàngara ak cagatu. Léegi ni mu def loolu, loolu benn point la. Léegi mais son yi dafa bari, xam naa il faut ñu gàttal ko. Waaye léegi ni mu def ba di ko tardeloo ci waxtu julli, ndax guddi day jot, muy waxtaan ak moom, di waxtaan ba guddi gi sori, nga xam ni sawaay daanaka day biddanti rek. Waaw, nee na xoolal, xoolal, xoolal li kii wax, Messer wax. Nee na: wa hakada axadtu asxabu rida al iman an aatiqi cheikh cheyan fa cheyan. Nee na nii laa def di rocci mbalaanum ngëm, di ko wàccee ci kaw ndoddum Cheikh Mouhamad bin Abdul Wahab, ndànk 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 ndànk. Mu indiwaat beneen unwaan moom Mister Hamfar, wax ne Ibnu Abdul Wahab mujaddidu fikril xawaarij. Mu ne Ibnu Abdul Wahab moo beesal xalaatu xawaarij yi. Mu ne moo beesal xalaatu xawaarij yi. Xam ngeen, moo tax mbir mi li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Waaw, mu des nag lan moo tax la ci la nan la def moom Mister Hamfar ba puus Muhammad ibn Abdul Wahab, ba puus ko nag ba mu dugg ci mission bi dëgg dëgg dëgg. Parce que Muhammad ibn Messer nee na: wa kanat muhimmati an urabbiya fihi ruux al istiqlal wal xurriya wa xaalat al tashkik. Nee na li ma bëggoon a jëmbat ci moom rek mooy ak indépendant ak liberté ak sikk sàkk ci kudul moom. Loolu laa bëggoon a def ci moom. Nee na léeg-léeg toujours dama koy wax ne ko yow sa avenir dana baax, di ko bégal, ubashiruhu daiman bi mustaqbalin zahir. Dama koy wax ne yow sa da ngay am ëllëg gu baax ndax ni ngay doxale nangam nangam. Nee na dama koy tagg, di ko jay, di ko jay comme ni ñuy jayee dax ba muy jaaru. Nee na benn bis nag ma fental ko ay gént yoo xam ne waat naa ne rawaahu Hayaanum nu Bayaan, rawaaha Hayaanum nu Bayaan. Nee na ma ne ko biig damaa gént gis yonent bi. Messer mooy wax de. Nee na damaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma melal ko. Nee na yonent bi mi ngi toog ci benn chaise, am mbooloo wër ko. Nee na xawma ca kenn nag ca mbooloo ma, waaye ma daal lay gis yow Muhammad ibn Abdul Wahab, nga daal di dugg si. Nee na bi nga dugg see, yonent bi daal di bég. Waaw, bi nga egsee ci yonent bi nag, nee na yonent bi daal di jóg nag ngir màggal la. Neen daal lay fóon ci sa diggante ñaari bët yi, daan ne la: yaa Muhammad, anta samiyi wa warisu ilmi. Daan ne la: Muhammad, yaay sama turandoo, yaa doonu sama xam-xam, wal qaimu maqaami, yaa taxaw sama taxawaay ci doxal mbiru diine ak mbiru àdduna. Nee na nga ne ko: yow rasulallah, damay ragal nit ñi di ma nit ñi laa ciy ragal. Nee na yonent bi ne la ba tey ci gént gi de, ne la: laa taxaf, innaka antal a'la, bul ragal, yow yaay not, bul ragal. Nee na bi mu déggee ma nettali ko gént googu, dafa bég ba mu di ma laaj ne ma waaw, ne ma est-ce que li nga gént dëgg la? Nee na fu mu ma waxee rek ma gën koo confirmer, gën koo confirmer. Nee na ci bis boobu laa yëg ne nag léegi mi ngi commencé nag di def liñ bëgg nag, di xuus bu baax a baax a baax nag ci mbir moomu. Léegi muzakkiratu Mister Hamfar, téléchargé leen ko, téléchargé leen ko ngeen liir ko, parce que bu ngeen ko liiree da ngeen xam ne hada gaydun min faydin. Liñ jot a indi nii gaydun min faydin, ak géej la rek ñu indi ci genn toq. Waaw, léegi nag nii de la mbir mi demee. Léegi nag gaa yi nga xam ne ñoom ñooy kii mooy seen sëriñ, ñoom nee nañ ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaati. Waaw, ci gàttal rek ak tënk, ñu ngi taxawee foofu rek ndax dañoo xaw a xat, moo tax ñu tënk ko tënk bu kii, parce que Point bu ci nekk rek doyoon na ay wax, waaye ñu tënke ko noonu rek ndax mu gën a gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokk mi, ñu ngi lay nuyu. Waaw, xam naa baye boo nga dem xuloog Master Hamfar wala nga xuloog sa sëriñ Muhammad ibni Abdul Wahab. Yaa ngi sax di jéem a def ay muraawaxaat, di ma jéem a jaxaseeg saxaaba yi. Man kenn mënumaa jaxaseeg saxaaba yi. Di wax ne man maa ne Omar ibnul Xataab nangam wala Muawiya nangam, loolu du dëgg. Master Hamfar, dialogue bi dox ci digganteem ak Ibnu Abdul Wahab lañ waxante. Turu Omar daf ca bokk, turu sàngara bokk ca, ñoom loola lañ waxante. Waaye ku ne xam ne ñun gëmuñu ne Omar ibnul Xataab daf daan naan sàngara gannaaw ba ko Alquran teree ba noppi. Loolu ñun gëmuñu ko. Waaye ragg deru sa sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab bul tax nga dima teg tuumay takkal Omar ibnul Xataab. Déedéet, man amul benn saxaabi boo xam ne teg naa la tuuma, moo xam tuuma sàcc la wala tuuma naan sàngara wala tuuma lu mu mën a doon, ndax li ma gëm mooy ne ñoom seeni jëf ak suñuy jëf buñ ko doon dendale, seeni jëf dafa màgg ba toll ne naawu piccum purantaan, ñun suñu jëf mel ne raamuk melentaan, comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane yi waxe. Ñun loolu lañ gëm ci saxaaba yi, waaye gëmuñu ne ñoom dañ daan def ay safaan wala ci ay safaan lañ daan dëkk. Déedéet, ñun gëmuñu loolu. Léegi nag ragg sa deru sëriñ bu mu tax nga wax loolu. Léegi nag li nga wax ne yaa ko njëkk a tàmbali, loolu geneen tarxiis la boo xam ne tàbbi nga ca. Bala ngay fel gi ñu sàmm, da ngay xam lu mu waliis. Yéen a ko njëkk a tàmbali, yéen wahabi yoone yi, ndax yéen a fi njëkk a def ay audio. Ñaari njugub ci yéen def ay audio di xas ñaari kilifa yi diine fii ci Sénégal, kenn ki di Sëriñ Babacar Sy, kenn ki di Sëriñ Fallou Mbacké, di wax ne ñoom dañoo coalisé woon ak Senghor doon xeex Mamadou Dia, ñoom dañ fee toogaloon tubaab bi, ba Sëriñ Babacar Sy doon wax ne sax maay doomu tubaab bi. Lii yéen a ko fi wax. Li ñu yàq seen sëriñ yépp ñu bind ko, li tax ñu nettali ko yéen a ko def, yéen ñii yéen a ko tàmbali. Kon boo xamul fu wax ja tàmbalee, boo ñëwee da ngay laaj fu mu tàmbalee ñu wax la ko. Maalumaat yi ñun bañ ko amee yàgg na, waaye bu ngeen yeggul woon foofu duñ wax loolu. Yéen a ko njëkk a tàmbali keroog ba Ahmad Lo bindee di cité benn tubaab bu ñuy wax Nicholson, xaw ma Nicholson, xaw ma, di bind ci tasawuf, di ca wax safaan loola, mu di ko dugg, mu dindi ko ci xalaat, boole ko ci tasawuf. Ab tubaab boo xam ne du sax jullit la muy bind, ñu boole ko ci tasawuf. Waaw, rapport bi Mister Hamfar def ci seen sëriñ nag, ñu daal di ko indi, ñu daal di indi rapport bi Mister Hamfar def ci seen sëriñ. Léegi nag moom muñ rek fi sës, da ngeen muñ rek ngeen di xala def. Léegi kuy xuloo, demal nga xuloo ak Mister Hamfar, moo ànd ak moom, moo ko jox. Léegi nag naan na sàngara am naanul sàngara, kooku fu maanaam fu mu ko bind, loolu ñu koy binde. Yow boo doon naan sàngara da nga koy bind ci téere. Kuñ nax ba nga naan sàngara dañ koy bind ci téere, loolu ñu koy binde. Yow naka ngay dem naan man damay naan sàngara, man dañ maa ndax may naan sàngara? Mister Hamfar moo jaar ak moom fam jaar ak moom, bind rapport ya, delloo ko Bretagne, ñu sargal ka, tatagal ka, mu def muzakira bi te saare ko, leeral ci wahabiya gi naka la demee. Lii nii la demee. Waaye boo bëggee ne ñun saxaaba yi fañ leen teg, kenn mënu leen a teg fu ko sut. Saxaaba yonent bi, ñi daan ànd ak yonent bi, même ku ànd ak moom benn fan sax, yonent bi wuyu ji boroomam, fañ la teg teguñu ko kenn. Ndax lu bon bon am nga lu kenn amul, mooy am nga darajatu soxba, te ñun amuñu ko. Kon ñun duñ tuutal darajay saxaaba yi. Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga bëgg a ragg deram, moo tax nga bëgg a sos sos u mel noonu. Waaye baye boo nga jël fëgg beneen buntu, fii du jaarukaay. Mbokk mi nee na dafa bëgg a xam sama aqida lan la. Man koy sama aqida moom man naa ko wax fu ne, mooy man Yàlla laa gëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere yi Yàlla wàccee yépp gëm naa ko. Gëm naa ne bisu penc dana am. Gëm naa ne Yàlla am na ay malaaka. Gëm naa ne Yàlla yónni na ay yonent yu bari. Gëm naa itam dogal bu neexee bu naqaree.
Comme dañu ko yonente ba jàngale ci xadiisu Jibril, loolaay sama pas-pas. Bu fekkee loolu mooy sa pas-pas, baax na. Bu dee du sa pas-pas, kooku nga seetaat sa bopp. Amma man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo wax ne yonente Yàlla Aadama dafa bokkaale woon. Man loolu bokkuma ci ñi ko wax. Demal ci kitaabu tawhid, Muhammad ibn Abdul Wahab wax ne yonente Yàlla Aadama, mu dëggal loolu ne yonente Yàlla Aadama dafa am doom tudde ko jaamu Iblis bi, Abdu Iblis, Abdul Xaaris. Te mi ngi ci kitaabu tawhid bi nga xam ne ñu ngi ko def programme di ko jàngale ci école yi, di tooke xelu xale yi. Ñun dañoo gëm ne yonente yi ay maasumuuna lañ, ak lu yonent man di def, bokkaale Yàlla moom ab yonent du ko def. Moo tax yonent bi sax li muy màgg màgg, sunu borom naka la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Lii la sunu borom wax yonent bi. Kon yonent Yàlla Aadama bu demee bay def shirk, fu mu jëm? Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu tedde, sunu borom nanguwul muy def shirk. Naka boo koy def loo ma sa jëf ma sippi ko, te da nga sooy ëllëg yowmal qiyama. Ñu ne yonente Yàlla Aadama def na shirk, naan ay shirku taateeg shirku lu kenn amul benn shirk boo xam ne yonente Yàlla Aadama def na ko. Te demal ci kitaabu tawxid, boo demee da nga fa gis mu saxal loolu, moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon ki ngay ragg caaxaan setalu ko dégg nga.